Maïmouna Ndour Faye la mu am noonu. Mais fii yéen ñii xale yi, kan moo ci taxaw Madiambal ne damaa bëgg a wax ak yow, même bu waxuma sax en temps de guerre, en temps de paix, kan la Madiambal Diagne di bëgg a waxal ngeen bañ, nga bañ? Kan lan moo ko interdire? Suñu profession interdire ko, c'est une obligation. Maïmouna Ndour Faye am loo xam ne journaliste àddina bi yëpp dañ ko bëggoon a am. Madiambal Diagne wóolu ko, dem wax ak moom, te waxuñu fa wax joo xam ne ndax ñoom ñaar ñu dañoo responsable te ay journaliste de première catégorie lañ. Madiambal du wax luy taal réew, bu ko doon wax amoon na occasion wax ko def ko. Madiambal bu bëggoon wax luy taal réew, yéen ngeen def li lay def, taal live am, def fi TikTok wala def nangam ak nangam. Mais mu am Maïmouna Ndour Faye nekk ci liggéeyam, décroché Madiambal Diagne te laaju ko fa, connaissant Maïmouna et connaissant Madiambal, laaju ko fa lenn loo xam ne war ko fa laaj. Daf ko laaj la ndax ñu ñëpp am nañu version état li ñu koy topp, ñu am nañu version, mais version Madiambal la ñu amul. Te boo dégloo li mu wax ak ndax finalement li ñu bañ am na, ñëpp seetaan nañu li mu wax ak Maïmouna, ñëpp déglu nañu Babacar Fall. Lan lañ luñ ko laaj ne ko noo def ba génn fi. Mais loolu, mais kuy dox ci mbedd bi sax, jaaykatu keccax bi sax, borom Madiambal ndax Madiambal foo jaar ba génn waa ji loolu lañu. Mais léegi loolu c'est un crime maintenant d'informer, c'est un crime. Et puis ce qui est triste mooy nga gis seen presse bi, ñoom seen journaliste yi, ñoom ñu fàtte kan mooy Madiambal, fàtte kan mooy Maïmouna Ndour Faye, fàtte kan mooy Babacar Fall, fàtte tout simplement lan mooy journalisme.
Asalaamaaleykum sama gars yi, dégg naa leen di leen ziara. Gars yi, man li ma mënut a xam mooy, li ma mënut a comprendre mooy Aïssatou Diop Fall kan la yem kan. Aïssatou Diop Fall moom mooy intervenir si arrestation bu Maïmouna Ndour Faye bii nii. Mais est-ce que Aïssatou Diop Fall moom xam na dëgg-dëgg lan la Maïmouna Ndour Faye def? Gars yi, mbirum Maïmouna Ndour Faye dinaa si ñëw, mais dañuy taxaw ci Aïssatou Diop Fall ba pare. Aïssatou Diop Fall mii moom mooy taxaw di maanaam ñëw di ñëw maanaam devant tout le monde mu jël part si arrestation Maïmouna Ndour Faye bii nii. Non, man dama xamul man si ban Sénégal la nekk quoi. Mais Aïssatou Diop Fall dafa am lu ko doy sëkk moom, dafa am lu ko doy sëkk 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 ak barke. Moom nag xam na boppam. Aïssatou Diop Fall, demal fay sa bor bi. Sénégal, man Sénégal jaaxal na ma quoi. Moom mi ngi leb bor bu toll ci 100 millions, 100 millions bi muy tijji télé bi. Instant bi fay na ba dese 49, 49 yooyu mënu koo fay. Instant bi wax ji li muy bëri bëri, mbirum Maïmouna Ndour Faye bii nii, maanaam daf si intervenir rek, mais dafa am lu ko doy sëkk sëkk sëkk. Mais bu taxawee di wax ay façon wax yoo xam ne kenn mënul xam moom. Ndeysaan, Yàlla dafa def ne moom dafa wérul, moom gars yi considéré wuñ ko, dañ koo bàyyi muy wax rek, mais moom considéré wuñu ay waxam. Benn moom ki muy soutenir, benn ñun xam ne li fi xewoon, ki muy soutenir moom taxaw na wax moom dëgg-dëgg nan lay liggéeyee télé bi, nan lay def ba xaalis bi ñëw ak ban stratégie lay liggéeyee ba mën di jot koppar. Mais moom Aïssatou Diop Fall du taxaw mukk wax Sénégalais yi nan lay def ba système bi di génn xaalis ak yan procédure lay jaar bay am xaalis, moom du ko wax. Te Aïssatou Diop bu yàggutoo Maïmouna Ndour Faye classe na ko fi, c'est classe sévèrement bu nga xam ni moom spécial moom lay waxal, mais xamul boppam. Gars yi, su ma jógee si Aïssatou Diop Fall, Maïmouna Ndour Faye li mu def c'est exceptionnel. Maanaam Maïmouna Ndour Faye li mu def crime mënu koo passé, dégâts mënu koo passé. Maanaam Maïmouna Ndour Faye ci gàttal li mu def moom la état di woowee atteinte à la sûreté de l'état. Maanaam ay ñaawteef, ay lëndëm lëndëm yoo xam ne yu doy waar la moom la def. Yow yéen Sénégalais, yéen xam nga yéen moom am ngeen xel, mais imagine leen koo xam ne dañ koo lancé mandat d'arrêt international, yaa ngi dégg, nga xam ne état bu Sénégal daf koo soxla ci lan dafa luubal koppar. Kooku maanaam état Sénégal soxla ko, mu daw génn réew mi ci ay normes yoo xam ne tegu ko fenn. Léegi kooku fi mu toll, ki nga xam ne état daf koo lancé mandat d'arrêt international, Fi mu toll dañ koy considérer comme prisonnier. Ñun gars yi, li fi xew, maanaam bu yàggutoo li fi xew ñun xam nañ ko mooy lan. Gis nga Maïmouna Ndour Faye, maanaam loolu mooy jëfinam quoi, ay manigancé. Maanaam état bu fi nekk, état bi jamono ji lu mën si xeeb ko wala xeebal ko wala ay wàllum crime da koy def. Ndax li mu def nii, c'est pas normal. Ku yoon soxla nga daw génn réew mi, yow njëkk ngaa dem aéroport, ñu ne la mënoo génn réewum Sénégal, doyatu la nga dem biir Gambie, jaaree biir Gambie génn réew mi. Léegi état soxla la, ñëwoo, ñu lancé la mandat d'arrêt ba réewum France, réew tugal teg la loxo. Léegi yow Maïmouna Ndour Faye wëlbatiku di ko invité, di ko laaj yow nan nga def ba génn réew mi. Maïmouna Ndour Faye amul dara lu muy def, moom Maïmouna Ndour Faye amul dara lu muy def lu dul woo ko. Xoolal siñ bi nga xam ne Madiambal foofu noonu, maanaam lu mu xam ci lu ñaaw, diffamation bu bon, maanaam day diffamer réew mi, lu nekk lay wax foofu, lu ko neex lay wax. Léegi yow en tant que nga nekk Sénégal, yor sa télé, woo koo xam ne état daf koo soxla, muy wax lu ko neex, façon maanaam ñàkk de respect goo xam ne si bi tegu ko fenn. Moom Maïmouna Ndour Faye mu nekk loo xam ne dañ koo togg, maanaam dañ koo togg ba mu ñor, ñu doog a def lii ñuy def. Man li ma gën a metti mooy yow xoolal kii nii, kenn ci ku ñu ràññee jamono ji muy Ngagne Demba Touré. Ngagne Demba Touré daw na fii dem Mali. Est-ce que boobu noonu am na benn presse bu mënoon a taxaw wala kenn ci ñoom ñii Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye ci koo xam ne ñi ma nga ko def benn interview muy wax? Déedéet. May moom Ngagne Demba Touré lii Madiambal am bëggoon na ko am, te moom sax moom moo tane Madiambal, ndax moom dafa daw génn réew mi, dañ ko bëggoon a jàpp mu daw dem. Te moom tuuma dañ ko liñ tuumaal Madiambal de, Madiambal moom dafa nekkoon ci ginnaaw état, maanaam ci koo xam ne 12 ans daf fee nekk, mu nekk ci ginnaaw di luubal koppar bi. Moom ñu ngi koy topp ci koppar 20 milliards yoo xam ne jàpp na ne moom daf koo luubal, moom Madiambal, mu daw génn. Kenn ak moom état bi daf ko bëggoon xooxatal, mu daw. Léegi imagine may kee ne Ngagne Demba Touré nekk diwaanu fee Mali bëgg a wax, amul kenn ku ñemee intervenir ci moom wala nga koy invité wala ngay def ay direct ci moom ngir mu wax. Saa bëggee wax ay live lay def ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam Maïmouna Ndour Faye ci gàttal, maanaam lii daf ko njëkkewul ci Madiambal Diagne doom. Fekk na Cheikh Yérim Seck France di wax lu ko neex. Lii ne lu mu togg la te dana woon alaa kulli haal dina ko def, te def na ko. Dafa journaliste bu dëgër bopp boo xamante ne si ne respecté wul état bu Sénégal mooy def lii. Babacar Fall nag dégg naa libéré nañ ko ndax dafa crise cardiaque, maanaam dafa feebar. Mais Maïmouna Ndour Faye, ngir Yàlla, justice li war ci moom na ko def. Maanaam nañ koy yar ba mu xam ne li mu def nii tegu ko fenn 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 fenn. Yow kee ñi dañ koy jàppee en tant que prisonnier, moom lañ koy jàppee. Yow nga dem di ko invité si télé, di ko laaj nan nga def ba génn réew mi, muy seet muy dugg ci ay détails yoo xam ne maanaam mënoo xam yan façon détail la. En tout cas ku ko wax ak ku ko waxul, Maïmouna Ndour Faye li mu def moom Babacar Fall teguñu ko fenn. Fi ñu ko teg mooy lan? Ñàkk respecté état bi ak ñàkk respecté seen peuple ak ñàkk respecté les droits, ci lañu ko teg. Mais lañ def defuñu, teguñu ko fenn. Kon su ma gisee Aïssatou Diop Fall génn di intervenir di wax, moom ci wax lu dëgg dañ koy bàyyi, ab dof la moom dafa am lu ko doy, moo tax dafa am lu ko doy sëkk. Mais bu man daal moom man daal man xool Diomaye la yépp, xuma Sonko la yem. Xam nga yebeel gi maanaam depuis opposition la woon, maanaam yebeel gi depuis opposition la woon. Moo tax jamono ji tey jii façon manigance bu ñu man, maanaam ñun kulunaa yi xaru, maanaam xaru rek lañ dul def, xaru kese lañ dul def. Mais lépp lu ñu xam suñu ñaaw, wax ju bon ju ñu xam dinañ ko def. Man li ma gën a naqari mooy Maïmouna Ndour Faye mi ngi dem amal ak Madiambal Diagne direct. Li ñu wax ñi ngi naan waxu fa dara, mais li ñu wax ku dem seen YouTube di nga ko fekk. Madiambal Diagne li mu bëgg a wax lépp wax na ko, te bu émission bi continué woon dana fa wax loo xamante ne si ne maanaam diffamé état bi lay def, maanaam wax ñaaw yoo xam dina ko wax ci état bii fi nekk. Maa ngi dégg ma dossier politique la, mais ba nga xam ne dossier politique la, pourquoi pas nga daw yow kay ba nga yow bu fekkee yow gëm nga sa bopp, gëm ne defoo dara, assumer sa responsabilité, toogal ci réew mi ñu fekk la fi.
Ñi mu woo ko sax. Man li mu mënta nangu mooy nekk ci ginnaaw Macky Sall di lekk ci alal yi. Macky yàq réew mi yaxet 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 yaxet, ngeen nekkoon ci ginnaaw doon lekk ci alal ji, def lu leen neex. Dégg nga, un bon jour ngeen bëgg a daw génn réew mi, bëgg yéen li ngeen fi defoon loolu far mënta nekk. Yéen ñii, kenn ku nekk ci yéen di nga ñëw ci réew mi wax fan nga dugal kopparu Sénégal, ndax xaalis bi Macky liggéeyu ko, askan bi ñoo ko liggéey. Bu mu nee askan bi ñoo ko liggéey, impôt yi ngi fay, taxes yi dagg nit ñi, juuti yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu lépp ci kopparu askan bi la jógee, maanaam ci poossu askan bi la jógee. Loolu noonu ngeen bëgg koo dajale ne ko dërëx ba pare daw génn réew mi. Yaakaar naa ñàkk ngor mënu koo paase ak ñàkk xam sa bopp. Xam nga yéen li seen problème mooy Macky Sall dafa nekkoon ci réew mi, yaa ngi dégg, bàyyi leen rek yéen ngeen mel ni ay xar di maanaam di tërëx yi dem rek, lu ngeen dajal boobu yóbbu pàkk terrain bu ngeen gis jàpp ni yéen a ko moom, suuf su ngeen pàkk bu ngeen fekk mu taxaw ngeen jàpp ni yéen a ko moom. Maanaam man damay wax ne Madiambal Diagne, Farba Ngom, Tahirou Sarr, Lat Diop, maanaam ay ressources naturelles lañ quoi. Ñoom ay ressources naturelles lañ, maanaam ay nit lañ yoo xam ne gis nga ñoom ku ci feebar na ko état faj, nañ ko xoolal. Maanaam ñoom ku ci tawat li war ci ñoom na ko état def, yaa ngi dégg, na état def li war ci ñoom, ndax ay ressources la yoo xam ne bu ñu leen ñàkkee, Sénégal ñàkk na lépp, ndax yor nañ koppar boo xam ne bu ñu ko génnee lu bare bari mën na satisfaire Sénégal. Mais gars yi, dernier mot bi may def, sama dernier mot mooy dama leen di bàyyee ak son excellence monsieur président de la République bu Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lan ngay wax ñi seetaan Vision Média?
Leen wax ne abonné wu leen. Gëm naa ne bu ñu doon def, du ma wax sax effort, mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné ba lu xew ñu mën leen ci alerter, ñu yëg ko, bokk ci ñu koy teel a yëg. Kon nii nu mu tuuti tuuti xanaa ñu war a mën a romb 70 000, 80 000 wala sax 100 000 abonnés.
Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.